Alhamdulilah.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم الذين أحسنوا واتقوا لهم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل.
Waaw, salaamaaleykum. Tari bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci kër Sëñ Touba gi tey mi ngi dëppoog le 10 septembre 2020. Ñu ñëw di leen présenté fi nga xam ne nii fi la jigéen ñi di taree. Waaw, gis ngeen jigéen ñi jàmbaar lañ ci mbir mi. Ñu ngi tari bi. Waaw, lii mooy tari bi nga xam ne mooy am fii ci kër Sëñ Touba gi tey mi ngi dëppoog le 10 septembre, yowmul xamis, mooy ñaareelu at bi. Bii it ñaareelu alxamis bi nga xam ne moom lañ koy amal. Maa ngi jóge noonu ci jigéen ñi. Gis ngeen maa ngi nii jëw nii di jël góor ñi. Fii la góor ñi taree nii. Gis ngeen kenn ko ne ñaar nit lañ koy boole ñu di ko déglu. Am na yenn kayiti point yoo xam ne moom la ñuy jox sëñ daara yi. Ko defee ci la ñuy pointé njuum tey alxata wa sawaab yi nga xam ne nii gone gi da koy am ci biir tari bi. Tari bi sëñ Mouhamad Muntaxa moo ko digle ci daaray alxuraan yi fi Touba. Ñu teg ko ci loxol sëñ Xaadi Jaxate mu di ko doxal. Képp koo xam ne nii am nga gone goo xam ne nii taxaw nga ko ba mokkal alxuraan, war nga koo mën a andi fii ñu déglu ko ci gaa yu baax yi, jàngalekat yi nga xam ne am nañu dogu nekk fii di déglu gone yi. Jigéen ñi it am nañ ci ab Pastef. Gis ngeen gaa yu baax yaa ngi nii. Fii mooy première salle bi. Am na beneen salle boo xam ne nii it ba tey ay jàngalekat ñoo fa nekk déglu. Mi ngoog, gis ngeen, mi ngoog. Léegi ma profité gaaw dem ca deuxième salle bi. Deuxième salle bi moo nekk nii. Waaw, vidéo bi laa bëgg mu riis, moo tax ma bëgg cee jël ñaari salle yëpp. Barakallah, gis naa fi gone yu ndaw yoo xam ne nii boo leen seen da nga yaakaar ne dañuy doog a dal, nga xam ne seeni at daanaka rombagut ay 11 at, 12 at ñu mokkal alxuraan. Xam ngeen ne gone gu toll foofu ci ay 11 at ñaar teel a mokkal alxuraan, kooku ku ko taxawu ci xam-xamul diine te daal di doon tànneef joo xam ne moom li ñuy wax alxaqariya da ci daal di mën a bokk. Moo tax teel a tàggat gone gi ci wàllu lislaam, rawatina mu teel a mën a man alxuraan, teel koo tàggat ci funoon yooyu am na solo lool, loo xam ne nii dina andi awaniiru gone gi bu baax a baax ci mu teel a mën a wattu kitaabulaahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.